الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد عجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة.
Réunion bi mooy wax leen lii réunion la de lancement bu ñu bëggoon def pour wax nit ñi ni ñi ngi taxaw ci mbiru sécurité Touba. Léegi kon li ñu conclure rek mooy mesure yi ñu arrêté fii moom la ñu leen bëgg a wax ci loo xam ne fës ngeen fa na mën nañ koo def, parce que liggéey bi lii tàmbale la rek, lii yëpp lii moom du dara, départ la rek. Mais nag xalaatuñ mu yem fii, parce que affaire luy aar nit ñi moom bu woote ni ab réunion nit ñi dem nga ñibbi nga yemale ko foofu, kooku taxul ñuy wax. Léegi liñ la première mesure bi ñu jël mooy dinañ def benn task force, maanaam benn comité boo xamee ni nii sous-préfet bi daf ci nekk, le maire de la commune, police, gendarmerie, waa marché yi, sapeur pompier ak délégué, dina am ñu tànn ci seen biir ak le représentant du xalif, pour que au moins benn yoon par weer ñu toog xayma càmbar xool sécurité bi fan la toll ak Safinatul Amaan bien sûr ñu Modou Lo. Loolu bu ñu ko defee dinañ mën a xam lan mooy dox ci dëkk bi ak lan moo ci manquement ak suñu biir liggéey fan la toll. Mais bu ñu ko deful aussi duñu am cadre bu ñu dajal, te cadre bu ñu toogee waxtaan mbiru sécurité dafa mënta ñàkk. Loolu nag man ma ci wax aussi benn mbir, il faut que ku nekk ci ñun jël ses responsabilités. Man bu ma fi teewal état bi, bu ma toogee fi wax ko, réunion boobu naa ko convoqué comme ni ma convoqué réunion bi, mais ñëpp nañ ñëw. Defuñu ko pour ëllëg ñu taxaw ñu ne mairie ñëwul wala ñaan diw ñëw, dañ koy ñëppay ñëw de, foo ñu waxante dëgg. Mais duñ def fii ay décision ba pare du ko bàyyi mun a sax, parce que loolu aussi problème la suñ biir. Da ngay tëral benn mbir, benn programme pour liggéey, ñu ñëw taxaw ñaan tel kuréel ñëwul wala diw ñëwul nangam ak nangam, loolu du ma nekk. Parce que ñun ñëpp, man lii may wax ni il faut ñu xam dañ koy wax ngir état bi, di ko aussi ngir yàlla. Du utuñ ci baatu politique, utuñ ci mën a utuñ ci dara, mais dañu bëgg liggéey bi tegu ci yoon. Buñ taxawalee comité bi ni weer wu nekk nañ réunion, weer buñ convoqué réunion bi ne ñëpp ñëw, ñu ngi ci woo ñooñu. Buñ ci jógee mën a dellu ci askan bi teg fa lu leer leer na. Deuxièmement, mesure yi ñu wax fii, guanaay yi moom il faut ñu éliminer leen, dëkk bi passé na ko. Loolu nag nañ koy liggéey ci administration, ñun xam nañ ko, parce que tey bu ñu neexoon suba tey ci ngoon bu ñu jëlee ni décision nangam nangam, bu ñëw police ordre yi da koy appliquer, ñëpp ci bokk yam. Bu ñu nee oto bu amul licence tel doo fi daw, oto bu amul licence bu dawee police da koy jàpp, c'est un ordre de l'état dañ koy def. Fa ñuy jaar nag ba waxtaan ko def ko, dinañ ko def incha allah. Mais moom liggéey mënta ànd ak masla ak jàppal diw bàyyil diw, mënta nekk. Dëgg rek moo mën a dox. Mais tant que ñu ngi bëgg a dox ci ni diw mii nañ ko defal lii, diw nañ ko bàyyi lële, du dem, mënta sotti. Kon loolu bu ñu bëggee sécurité il faut ñu dindi ko. Réseau bi élimination totale lañ bëgg. Commissaire mi ngi ci liggéey bu baax ba effectivement fi mu ne nii lu ci bëri police dindi na ko, mais dañoo bëgg loolu sax, parce que boo demee foofu la fay xew ak na muy demee aussi xam nga ne loolu mënut a ànd ak sécurité, mënut a ànd ak kaaraange. Am na lu fay xew loo xam ne commissaire bi leen ko wax, mais am na ñoo xam ne ña nga fa tey da jaay ay mbir yoo xam ne ci ñoom lay jaar. Nañ ko dindi. Nit ñi buñ bëggee liggéey nañ leen dimbalee ci ay activités économiques ñu liggéey leneen, defal leen ay projet, defal leen ay kii ñu liggéey, mais am na loo xam du liggéey. Bu ko faa lang-langal it, lang-langal dul dëgg lay doon. Il faut qu'on l'élimine. Ça aussi on prendra les mesures. Bu laajee comme ne jëli ay forces extérieures, jëli GMI, jëli keneen, dañ koy def, mais il faut ñu dindi ko. Jakarta yi dañ leen di éliminer. Lépp luy problème ci biir Touba ñu ko di. Dafa am loo xam ne nii boo ko bëggee taxaw dem ko imposer liggéey ko si du dem. Liggéey dafa am un travail décent, dafa am lu nit ko war a liggéey. Boo xamee lii mënta nekk liggéey du sotti. Amul dootuñu nangu ni taxaw fii Naan fii Mbàkke la ak fii Touba la ak damay duggee fii duñ ko nangu. Parce que problème mu sàcc yi, agression yoo xam ne fii gis nañ fi yoo xam ne ak Jakarta yoo ko def, nit wàcc na këram fii timis ñibbi Jakarta këf li mu yor ak yeneen ak yeneen. Soo moom il faut que commissaire aussi mi ngi jàpp Jakarta yi bu baax a baax. Ñoom jël nañ mesure bi bien avant sax ñu di ko wax. Poste contrôle toujours ñu gis ay loowu moto yu fa nekk, mais il faut que ñu augmenter vraiment la dose, gën ko taxawal ba nga xamee ni mesure bi nga xam ne mesure bi ñëpp taxaw nañ ci. Gare bu mag li sëñ Modou Lo wax, il faut ñu def ko, bâtiment yi tabax ya fa nekk il faut ñu utiliser ko utilement. Utilement mooy lan? Mooy jox ko ñu ko occupé, ña fa nekk ñu génne leen fa. Il faut ñu jëlee fa bandi yi, dénicher leen, def fa ñoo xam ni mën nañ faa nekk di fa liggéey, moo xam lu mën doon, mais ñu mën a liggéey liggéey boo xam ni kenn du bandi du, parce que bandi moom fu vide rek la soxla, moom nekk fa def lu ko neex. Mbaari Madina Madiyaani yii, mbaari Madiyaani ay mbaari ñu teg ci mbedd mi rek la, tegul fenn. Marché Madiyaana am na, sëñ Cheikh Sey tabax na ko, mais mbaar yi moom lu nekk ma ngi fay am. Il faut que police dafay def descente ak gendarmerie, il faut ñu éliminer leen buñ bëggee jàmm am foofu. Police aussi loolu du ma ci, loolu moom ñun la affaire état bi, affaire patrouille incha allah ak lii aar dëkk bi moom kooku xam nañ ko ñun, police ak gendarmerie nañ ko yokk, te la cay dem cee moyen état bi na ko joxe, maire aussi na ci jàpp. Kooku moom vraiment du am problème. Brigade de vigilance yi ñu wax ne ci quartier yi, ci loolu laay ñëw. Brigade de vigilance bu ñu jógee fii, dama bëgg délégué de quartier yi ak surtout chef de village, ku nekk sa quartier nga dem ci police déclarer ko, ñu xam. Après man dinaa def benn tournée, ñu dem quartier village, quartier par quartier, s'il le faut fu nekk ñu monter fa benn brigade de vigilance, dañu xam ñan ñoo ci war a bokk ak ñan ñoo ci war a bokk, parce que aussi du ko ñëw ñu dugal la de, am nañ ñu ci war a bokk ak ñu ci war a bokk, ak ñooñu buñ ci bokkee nan nañuy liggéeyee ak nañuy liggéey ak police ak nañuy liggéey gendarmerie, ñoom loolu nañ ko xam. Kooku nañ ko monter quartier par quartier, parce que même dans les grandes villes dafa am. Dakar boo demee conseil de quartier boo jël am na brigade de vigilance. Incha allah loolu moom mesure la boo xam ne ñun ñoo koy dox, du ko dem ci quartier yi di ko liggéey ak chef de village ba lépp sotti. En ce qui concerne maintenant téléphone bi commissaire joxe ak gendarmerie, yooyu moom nañ leen ko communiquer, jox répertoire chef de village aussi, police jox ko gendarmerie ba nit ñi mën di waxante. Bu dee li jëm ci marché yi, délégué de quartier yi, délégué de marché yi fi nekk, bu ñu jógee ku ci nekk na nga dem, bu dee ci biir Touba loo xam ne police ko yor, nga dem ci biir police déclaré fa. Yoo xam dafa génn dem ne ay marché ndigal ak yu mel noonu, ñu dem gendarmerie joxe seen numéro, commandant brigade aussi jox leen numéro bu ñu ko mën a wooyee. Comme ça foofu aussi mu mën a am ay passerelle. Mais marché bu nekk da am benn point focal sécurité. Point focal mooy lan? Point focal lay doon boo xam ne ni délégué rek marché bi daf ci nekk, mais tànn ay nit ñoo xam ne ni ñaar mbaa ñett ba juróom yoo xam ne lépp lu jëm ci mbir yooyu ñoom dañ koy dox. Ñooñu bu ñu ëllëgee bu ñuy jël ay gardien ak bu ñu leen di saytu, ñooñu ñooy encadré loolu, dem police déclarer ko, déclarer gardien yi wala société gardiennage bi, police xool leen def enquête am, xam ñu xam ne diw ak diw ñooy gardien, lu ñuy laaj ak lu ñuy def ñooñu lañ koy laaj. Mais ñooñu dañuy dem ba seen responsabilité day engagé, mais dootuñ bëggatuñ ñu jël ay gardien yoo xam dañu leen jël nii rek, kenn xamul ndax jël nañ wala jëluñu. Man ma jël sama gardien bàyyi sama boutique, kee jël gardien bàyyi boutique am, kee jël gardien bàyyi boutique am, du am sens. Police reconnaître leen, gendarmerie reconnaître leen, maire bi reconnaître leen, doo xam exactement sécurité du am. Sécurité da ngay jëflanteel wala ki ngay dénk sa mbir da ngay xam kan la. Kaw gardien marché aussi tànn bi moom laa doon wax war nañ ko seraat, mais nag day laaj ñi koy utiliser aussi ñu mu jaral leen nag ñu comme ni ma wax ñu ànd dem police dem gendarmerie déclarer gardien yi, police xool ndax ñii mën nañ cee mën a nekk wala mënuñ cee mën a nekk ak yan condition la nekkee. Moom it mu leen di jox ay directives leen yéen di leen taxawee nii, di leen defee nii, di leen defee nii, n'est-ce pas? Niche de délinquants yi nekk ci biir Touba yëpp nag aussi fu mu mën di doon, moo xam Pala Ndiouga Kébé la, moo xam feneen, loolu aussi ñu identifier ko, di ko bàyyi xel, di seet même bu dul police gendarmerie, seet ay nit yoo xam ne dañ fa mën a nekk di joxe renseignement bi à temps utile, la fay dugg ak la fay génn. Ak kër yi ñu doon wax ni yéeg nekk ci banlieue beeg yoo xam ne day ñëw rek fàkk dëkk, doo xam waa ji fu mu jógee, mbaa mu ñëw fekk kër goo xam ne dañ koy tabax eggul mu dëkk ca, bu ëllëgee dem def toj la muy toj, guddi gi mu ñëw, loolu si problème lay doon. Bëgg nañ aussi wax ci éclairage public bi, kooku maire tontu na ci léegi, mais fu mel ni amul, fu amul éclairage public, maire mi ngi def ay jéego, mais nañ yokk jéego yi ba dëkk bi gën a leer, parce que leeraay bi aussi dafay jouer ci sécurité.
Mënuñ tëb nag fii ni maire bi mën na tëb tëb éclairage li mu ci def bëri na, lu ci def mu ngi ko ñu ngi koy def, mais nag il faut quand même ñuy def ndànk-ndànk di dem. Affaire taxi yi moom la waxoon na ko, mooy affaire Goana yi, moo la wax Goana mooy taxi yi dañuy seet après ci suñ comité.
Ci commune laa wax.
Taxi yi ak ah.
Recette bi laa wax de, budget nit ñi participer sama gisee ñu
Waaw, nit ñi dañu war a fay pour éclairage public, parce que ku fayul aussi doo am. Do maire bi lu mu bëgg-bëgg, bu fekkee ne y a pas de recette, dara doo am. Ba tax na ay programme bu ñëwee ci quartier, dañ leen ci waxaale ak ñoom, sensibiliser leen, ñaax leen ci, wax leen nan lañ ko war a mën a tëralee. Beneen point bi ci des nag muy opérateur économique ak ñuy liggéey ci xaalis. Xaalis dañ koy déposer ci banque. Il faut nit ñi changer de comportement. Là aussi il faut ñu wax leen ko. Bëri na fii ku ñuy wax ni mi ngi liggéey ci affaire alal wala affaire xaalis, di jël xaalisam denc biir këram mbaa mu denc ko, mais banque yi il faut ñu def leen confiance, mënta ñàkk. Am na xaalis yoo xam ne boo ko yoree joon dafa mayul sax même 5 millions sax léegi wala 1 million, yoon mayatul da nga yore 500 000 di ko jox nit comme ça demee amee. Léegi monétique bi am na foo déposé ñu jëlal la.
Touba.
Lo
Économie gu Touba. Monsieur le Baal ma wax la benn baat.
Waaw, ma gël rek, waaw.
Dama ko yëg. Économie gi Touba am na ay 400 millions yu fi jóge dugg ci camion dem te du jaar ci banque.
Waaw, loolu lañ bañ, loolu lañ bañ.
Day buusi am réew.
Voilà, très bien.
Loolu man yëg naa ko. Man gis naa ba ci réew.
Non.
Loolu douane da koo war a régler. Wala ngeen xam ko. Xaalis buy jóge fii ci magasin, ñu dugal lu war a mat 1 milliard ci camion mu génn réew mi.
Ça c'est grave.
Te du jaar fenn. Te boo ma nee foo ko gisee ma wax la.
Waaw, incha Allah non, wax na dëgg, wax na dëgg, dëgg la, dëgg la.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, ku nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Man li may wax dama bëgg ñu déglu mu baax. Mooy citoyen buñ koy wax mooy ku nekk da nga war a def li nga war a def, da ngay bay sa waar. Mais citoyen boo xamee ne bu waree wax du wax, gendarmerie itam je crois wala police duñu mën a réussir. Ñaata yoon la ñuy def enquête, ñu war a dem kër jàmbur di laaj diw, te kamu jàkkaarlool boo ko laajee ndax xam nga diw mun a xam ko. Ça c'est grave. Donc dafa laaj itam ñun ñëpp ñu jàpp ci, te li tax ñu muy réussir mooy renseignement. Renseignement, il faut que ñun ñu wax ñu xam. Commandant de brigade ak commissaire de police mënuñu ne fépp, mais mën nañu am ay interlocuteurs ñoo xam ne ñoo leen taxaw fenn. Lu mel ni si marché yi par exemple. Marché yi itam li ma fay wax mooy borom alal yi, je crois que itam bu fekkee ne yeewu nañ, man sama alal du ma ko yor, te ka may garder fayuma ko dara. Ki may garder war naa ko sagal, jox ko lu mat, comme ni ko commissaire bi waxee, même crédit téléphone amu ko, war naa am au moins crédit téléphone, su dara amee mën a oo gendarmerie wala police. Donc problème yooyu itam dañu ko doon xoolaat, borom alal yi ñu nangu génn seen xaalis. Ñun ñaata yoon li mu wax am na lu ci am, parce que ñaata yoon la ñuy jàpp nit te toujours am na koy intervenir ne commandant na nga ci defal ndimbal Serigne Touba, te waa ji def na lu rëy ñombe. Donc toujours rek fii loo def rek am na ko loo mën a défendre, c'est pas bon. Am na yoo xam ne sëriñ yi dañoo war a seetaan ñu bàyyi ñu dem ba jeex, mais su fekkee ne lu nekk rek am na intervention, bon te liggéey bi dox. Foofu tam laa bëgg itam ñu jàpp ci dem daal, vraiment daal communication bi dox, ah ñuy waxante suñu biir, ñi am xaalis sam na génne seen xaalis fay maire yi. Bu ñu fayee maire yi, maire yi mën a am ay employés mën leen a fay. Mais gagner plus, dépenser moins, c'est pas bon. Dañ bëgg gagner lu bëri te tuuti ngay joxe. Mais bu doon fay li ñu war a fay, fay ko maire par exemple maire bi dina mën a engager ay sécurité, accompagner gars yi. Mais fekk da nga bëgg gagner 100 millions di joxe 10 000 francs, c'est grave. Donc loolu nañ ko xoolaat ba xam vraiment ñu jàppante ñu ñëpp, amaana bu ñu Yàlla dimbalee renseignement bi dox, je crois que Yema wax caserne gendarmerie bi léegi mu pare, incha Allah, au moins dina am 150 éléments. Je crois que tam bu ñu quadriller Touba yëpp dañ ko quadriller, fu ne ñu def camion, je crois certainement dañ jàpp gars yi, incha Allah. Loolu laa amoon lu ma wax. Waaw, ak xaalis bi nga xam ne tam moo ne si kër itam, comme xaalis yóbbu ko banque wala commerçant ngay wax ak nit ne ah man xaaral mën naa la fay 20 millions, bu demee kër ga ma fay la, waa ji dégg ko mu ne ah bon am na 20 millions mu këram, ah bu mu wax ko bandi comme ça bu guddi ñu attaqué la. Loolu itam da nit ki itam da ngay teey sa wax tam nga am nga foo ko yemale. Boo amee xaalis nga yóbbu ko banque moo gën nga bàyyi kër ga. Loolu daal laa amoon lu ma wax daal, vraiment ngeen baal ma wax.
Ak rëyaay bi ak yëpp, mais du tey ngeen dalal seen xel, dalal ngeen gën ñu jàppale yéen ngeen xam ne yéen a nekk population, yéen a nekk ci biir, parce que am na affaire yu am yoo xam ne ñun su dañ si intervenir. Am na benn quartier boo xam ne xëy na du ma ko tudd, xaw mus nañ fa intervenir, mais quartier bi jàppale ñu, dañu seetaan. Ñetti élément ñoo fa demoon pour intervenir di jàpp ay nit yu doon kii yàmbaa foofu ci benn kër bu parewul. Gars yi di tàccu bandi yi, ñu mujj reyante ak ñoom ba su ma bon am na sax kuñ ci gaañ. Loolu yëpp garaawul, c'est que na nit ñi gën a am conscience que ñun suñu génnee, saa bu ñu génnee yéen a tax loolu la ñuy fi bàyyee. Te comme nu ko sëñ Cheikh Bara Lahad waxee léegi, su ngeen déggee ñu naan diw police étrangère bi nekk par exemple France, États-Unis, lii la jàpp, population bi moo si jàpp, parce que wóor na leen am na ñoo xam ne ñi ngi seen quartier yi amu leen. Am na ñu koy def nag de temps en temps, ñu lay woon ne la ah suma quartier bi de lii am na fi, soo demee effectivement nga fekk loolu nga réglé ko. Mais la plupart du temps dañ la koy bañ a wax, yow yaay fouillé di seet di seet ba am ci li nga tombé. Par exemple temps yi passé jàppoon nañu fi yàmba bu bare, ci noonu lañ ko amee. Affaire diwlin bi tamit bi muy wax nii, suñu patrouille yi ñuy def guddi, yi ñuy wër guddi, ñoo jàpp benn oto boo xam ne amuloon am ay immatriculation bi baaxul, mu yëpp 20 bidon yu 20 litres huile yoo xam ne dafa daj woon fenn. Ñu jàppale ñetti nit la woon, ñeenti nit la woon, jàpp nañ leen, ñu ngi foofu. Jàpp nañ fi tamit ay nit yoo xam ne dañuy yeboon ay jur, yëpp ay xar. Oto am naa fa au moins sept, xaw mu juróom-ñaari oto yoo xam ne mooy ñu ñuy wax guana yi nga xam dafa yeboon ay alal sàcc. Actuellement su ma fële fees na, dafa fees del ak gétt xar. Li si des nag, il faut nit ñi jàppale ñu si di ñu renseigner, surtout loolu la, di ñu renseigner, loolu moo am solo. Renseignement bi daal mooy lu am, mooy capital. Am bañ nañ ko ba sax xam nga 17 bi su ngeen ko seetloo dafa yéex. Ñun jënd nañu téléphone boo xam ne dañ ko jox, dañ ko bàyyi poste police. Mu am na benn réunion bu ma ko joxe woon, 78 la, 295 34 34, 295 34 34. Numéro boobu 24 heures sur 24 poste portable la. Su ngeen ñu wooyee di ngeen ñu jot. Su ngeen ñu wooyee, su ngeen ñu nee bërëb am na bërëb sàngam dara xew na fa, am na oto buy patrouiller boo xam ne dina jege foofu, ñu dem balaa poste police bi du mun jóg noonu. Am na oto boo xam ne mun 34 34. Donc c'est pour vous dire, waaw, 78, waaw, c'est pour vous dire donc ngeen mën dalal seen xel. Numéro bi mun ngeen ñu jot de jour comme de amul benn, parce que 17 bi dafa yéex, 17 bi dafa yéex. Te aussi renseignement yi ngeen ñuy jox, su ngeen gisee par exemple li am xam ne dañu nekk ci marché yi ak yenn barab yi nga am dafa am gardien, su ngeen leen di bàyyi seen gardien yi, su ngeen di wàcc sax may leen 100 francs sax ñu def ko seen crédit, parce que am na lu bari loo xam ne da ngay ñëw fekk gardien mu ne la awma crédit. Fekk nañu fii ñuy dajji, ñu jàpp ñu dal ci kaw gars yi. Bu ñu laajee gardien, gardien dañu ma ne ah ñun amuñu lu ñuy woote. Vraiment doo yore ay 30 millions, 25 millions, 10 millions ci benn barab, sooy wàcc sax nga jënd 100 500 francs crédit ne ko am su police jokkee, parce que ñoom gardien yi soo leen laajee ñoom ñëpp jot nañu ci numéro bi ma leen jox nii. Donc luñ ci war a def nañ ko def. État bi xëy na am na voix yu gën a am na ñoo xam ne kaddu yu xam ne ñoo ma gën a autorisé pour wax ko. État bi jël na problème bi en charge, mais aussi il faut ngeen jàppale ñu ci. Mairie nag aussi wax dëgg yàlla yéen ak ñuy jàppale, mais su ngeen mënoon aussi au lieu ngeen ñuy ngeen mun su ngeen ñu mënoon jàppale ci moyen roulant, oto dina ci baax lool wax dëgg yàlla.
Parce que en attendant ngeen di tabax, ngeen wutal ñu ay oto di ñu jox, di ñu dimbale si yooyu, ñun ak gendarmerie defe naa ne dinañu gën a jàppale. Donc daal ngeen si yóbboo daal ngeen xam ne comme ni ma leen jox, lu leen jaaxal woo leen ñu, on est à votre disposition. Te ngeen bay tamit, am na quartier, am na fo, am na ñoo xam ne dañuy lax, na ma Yàlla baal, xëy na sax du lax, mais am na loo xam ne da ngay ñëw ñu naan la soo jàppee diw, ñu naan ah kii de man bet kii xamal naa ko lii def lii. Bon, ce qui fait que dès le départ dootu la joxati renseignement boo xam ne dina la mun dimbale sa enquête. Donc ngeen dimbale ñu si loolu, ñun ñu xam ne vraiment on est à votre disposition 24 heures sur 24.
Après waaw.
Waaw, saa bu ngeen ñu soxlaa, su ngeen ñu wooyee nañu ñëw. Lu ngeen soxla aussi si affaire, lu ngeen soxla si affaire sécurité, su ngeen ñu ko waxee nañ leen si jàppale, parce que loolu moo ñu fi bàyyi. Mais nag bëgg aussi am loo xam ne da ngeen koy xam, du ngeen ko wax ba affaire bi jël am yenn ampleur yi, day xaw a doy war, xaw a doy war. Ku lu leen gis lu leen jaax rek wala ñu su ngeen ñu woowee, bu soobee Yàlla di ngeen ñu gis. Waaw, waxuma ne am nañu moyen yu doy, mais moyens yi ñu fi yor war nañu permettre ñu mun liggéey. Waaw.
Ñuy soppante xalaat rek moo tax, ndax gannaaw sama kilifa dafay nekk te moom lañu sëñ bi booleel muy sëñ Cheikh Bara la, bu ma sañoon it kon moom mooy wax wax ji, waaye comme ni mu waxee, kenn ku ne dañ lay laaj sa xalaat, te nun délégué marché yëpp a ngi ñuy toog suñu xalaat daal. Man danoo koy bëgg a jox def ay poste yoo xamante ni pour aar dëkk, commerce bi ak nit ñi. Léegi dañoo bëggoon kenn ku ne lu ci waay mën a joxe nga joxe, kenn ku ci ne néew ñu la nga joxe par force nangam, dañuy dem ci yow rek wax la nga joxe. Kon kay def loola keroog bañ ko waxee sëñ Sall dana ah yéen kat ndekete yéen li leen yéene li leen bëgg. Am na ay complices yu nekk ci biir village, ci quartier bi. Léegi fi mu ne boo xamante ne ña ngay def seeni defanga, am na ñoo xam ba ci bëkk dem am na kuma police. Nun nag am na luñ ci xam waaye xamuñu lépp, ndax ñoom ñoo xam seen stratégie liggéey, waaye ñun suñu xalaat rek lañuy wax. Bu nu sañoon daal commissariat yi danañ ko dolli, brigade gendarmerie dañ koy dolli, patrouille di mën a am ci dëkk bi comme niñ ko yu mag yi yëpp dafa ne ni dañuy am ay patrouille yoo xamante ni tout le temps ñi ngi dox di kewin, boo léeg-léeg nga tiit defe ne dañ lay ramasse mbaa dara, waaye su fekkente ne doo tiit doo def dara, bu fekkente ne police la mu war a am wala gendarmerie la mu war a am ci effectif ba war a dox ci dëkk bi matul, quartier be mën nañ koy.
Ku nekk jël ca la nga cay war a jël. Dëkkub yoon moom dañ koy def, dañ ciy jaarale yoon rek, wante boo ci jaaree leneen lu dul yoon daanaka ci fitna la ñuy dëkk. Léegi nag li nga xam ne moom lañ bëggoon njëkk koo suggéré monsieur le sous-préfet mooy lii: nañ ko continuer, mu am suivi, mu am ay réunion interne yoo xam day am entre yow ak les différents acteurs, moo xam les chefs du village en personne ak.
Liggéey bi waroon a jiitu te mu rëcc ñu, te xaw ma fan la ci maire toll ak ñi ñoñam. Lu mat a bàyyi xel mooy kum neex nga dëkk ci Touba te duñ la identifier fenn, kum neex nga am fi kër te duñ xam noo ko amee, te waroon na tey buñ bësee machine xam kër gu nekk bu ko nit dee jaay. Lu waral loolu? Kon ñi ci dëng nañ xam ne jubaleen war, ndax sëñ Touba kenn du ko dimbalee lu dul jub ak jubal. Soxlawul ci keneen leneen. Buñ ko tabaxaloon ay immeuble wala ay oto wala lu mën a doon soxlawu ko. Bu delsi woon jamono tey daara Alxuraan ci gën a xeebu fa lañ koy fekk.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا